PRODAP di programme d'accompagnement de l'artisanat bargnois, di ab projet bu am solo lool ci commune Bargny. Bile PRODAP nag ci coiffeuse yi lañu ko njëkkee woon, ci noonu la dabee ñi di tailleur yi, jàppale woon leen ci ay machine, muy ay jumtukaay yu am solo lool. Ñu joxe woon 120 machines ci ay tailleur yu nekk fii ci commune bi. Yile tailleur nag di ko rafetlu tey wax ne gis nañ ci seen bopp bu baax.
Man di seen gis naa si sama bopp quoi, ndax ku la defal la baax nga wax ko. Man soosuma wax ma sa leen dëgg dëgg Yàlla moom machine yoo machine boo xam ne 150 000 lay jar, nga jëlee ko en 70 000, loolu moom dañ koy sant, sant nañu Yàlla. Ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax. Ah, man de mosuma ko am to mosuma ko gis si biir Bargny, maa ngi koy dootu gis. Man de am naa sa machine to man gis naa sama bopp.
Am na projet boobu daanaka am na njëriñ torop ndax parce que fi mu toll nii def naa képp kuy artisan na gis nga ni la maire taxawoo, muy côté tailleur bi, muy ma côté ma salon yi, muy aussi ma côté yeneen aspect. Mais ñun daal, en ce qui nous concerne, ñun artisans yi gis nañ suñ bopp bu baax a baax, ndax bi may ñëwee nii sax ma si la bokk. Bon, bari ko waa marché de la gare parce que dugal nañ plus de sept machines.
Machine waaw, am na ñu mu amoon njëriñ parce que ñi ñu si joxoon ñëpp, bon, maire bi joxoon na leen machine yi, ñu ngi siy liggéey quoi. Wax dëgg Yàlla am na njëriñ quoi. Ñu fi gis ñëpp ñu jox leen machine yi, ñoom ba léegi ñu ngi siy liggéey quoi. Noonu dem parce que machine yu bees la, machine yu am yëfu sophistique la quoi.
Machine yi baax na parce que fi mu ñëwee fekk na jamono metti na, mais machine yi baax na, kontaan nañ si trop si maire, kontaan nañ trop si moom. Machine yaa ngi nii baax na, dara sikku si, macha Allah, ay machine yu baax la.
Kàddu yi doon benn mu ma ni PRODAP amal na leen njariñ bu baax.
Am nañ solo trop parce que loo xamante ne ni da nga ko waroon a jëndee 150 000, ñoo dotale ko à 65 000. Vraiment kooku ndimbal lay tamit. Bon, ndimbal loo xamante ne ni maire guleet na mu am fi. Waaw, nit ko nit aussi boo gisee lu ñu la defal da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Ba ñu dalee nekk ay artisan ba léegi para si département bi yëpp, war naa sax si communes yi Sénégal yëpp, pour la première fois un maire doté ay artisans matériel bu toll nii, ñu andi seen apport personnel à 65 000 francs. Bon, donc doo amul si benn commune, Bargny rek la am. Bon, ngàcc ngaala maam monsieur le maire, sant nañ la, gërëm nañ la.
Kontaan naa sax bu baax a baax. Waaw, machine yi moom sa carte masala nice ni ko. Waaw, kontaan naa sax bu baax a baax, maa ngi leen di béggee, kontaan naa si yéen. Yéen li ngeen def nii rafet na. Waaw, gis naa sa bopp nag.
Kontaan nañu si moom daal, sérieusement, geste bu rafet la def, ñun ñëpp si kontaan, ñun ñëpp ñu téyeer yëpp si kontaan, macha Allah, gis nañ ci suñu bopp, ñu ngi koy ñaanal.
Ci fàttali fi rek ay fan yu néew dinañu joxe 120 machines ci deuxième phase bi, maanaam équipe municipale bi dafa bëgg tailleur bu ne am sa machine bopp. Xanaa di ñaan rek bile projet law balaal secteur yépp.
Bargny dafa nekk dëkk boo xamante ne lépp loo leen defal rek, c'est nous dans nous. Bon, ma loo defalaat rek mel ni ma sa bopp nga defal. Ñu ngi la si sant di la si gërëm. Ñun ñëpp si la ñu ñëwee suñuy machine, wax dëgg Yàlla baax na, dëgër na, aussi assuré na. Sant nañ Yàlla bu baax.
Projet moom, nit moom bu ñëwee fekk si li ngay liggéey mu jàppale lu mu tuuti tuuti, bu dem ñaar dërëm sax am na njëriñ quoi, parce que kooku dimbali na la quoi. Léegi nag bon, ñun ñi nga xam te ni ñooy ouvrier, ñu ñoo war a def effort ba nga xam ne bu beneen yoon dañu gën a jàppale ci yeneen soxla ñu bëgg quoi.